Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen gisee sunu jotaay bu tedd, bu yiw, bu sell bi, ngeen xam ne am na bis bu màgg bu ñuy waajal, bis bu màgg boo xam ne jullit yépp a ko bokk, murit yépp a ko bokk, waaye rawatina waa Darou Khoudoss. Ku gis Cheikh Moustapha mii nga xam ne mu ngi suñu ginnaaw, moom Cheikh Abdoul Fattah, di suñu wasiila, di suñu yaakaar, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, am yéene fas yéene màggal màggaluk maamam ga nga xam ne nii moo dëgmal di 20 fan di ci weeru Muharram wii di ñëw. Mi ngi koy yëgal mboolem jullit, waaye di ko def ci ndigalal Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké ak Serigne Ahmadul Maxtaar mi nga xam ne moo fi teewal, mooy xalifaab mboolem njaboot ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, ak Serigne Cheikh Mbacké mi nga xam ne moo fi mooy xalifaab Serigne Mbacké Madina, ak Serigne Abdourahmane Mbacké, ak Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacké mi nga xam ne nii mooy wasilaam di jëwrinam. Mi ngi ko yëgal mboolem taalibe yi, di ko yëgal mboolem jullit yi, di ko yëgal mboolem fi nga xam ne ni fa la wëllëre nekk. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di santaat ngeen gën a takku te gën a waaj te gën a feddaliku te waajal bis bi, te xam ne bis bi amuñu bis bu dut moom, amuñu lu dut moom. Bis bii la Sëriñ Touba jóge woon Njaareem fanaan si Touba, te day ndigal loo xam ne da ko joxoon Sëriñ Mouhamadul Moustapha, xamal ko ne ko bis bi nga xam ne nii moom laa fi jógee dem ci suñu borom mooy bis bi nga xam ne moom a gënal, mooy bis bi nga xam ne moom a gënal. Bis boobu nag su ñëwee na nga fexe ba ma dem Touba. Waaye bi ko Sëriñ Mourou Moustapha indee Touba, dafa joxewaat ndigal ne bis boobu su ñëwatee na ñëpp ñëw Touba fanaan si fi. Sëriñ bi nee nag yii woowu ak xéewal googu mi ngi ko yéene jullit yëpp ak fu jullit mën a nekk. Suñ ci àggee ñu ñëw fii fanaan si Touba. Su boobaa dinañ fi fanaan, jàng fi ay xasida, def fi ay istixfaar, jàng fi alxuraan, màggal ko ci yar, màggal ko ci teggin, màggal ko ci mboolem anam woo xam ne dëppoon ak màggal gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, bokki julli yi, bokki taalibe yi. Ñun waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha mu sëñ Abdou Fatah, ndigal ñëw na ñaar yoon ci ñun, rawatina ndigal lu njëkk li muy ndigal lu ñëpp tënku ci daayira bu mag bii muy daayiratu Xidmatul Islam, muy yeesalaat ndigaloon maamam li itam ñun ñëpp ñu ñëw fii ci Touba màggal si màggaluk 20 Muharram. Loolu nag kon muy ñaar ndigal yoo xamante ne ñun ñi nekk ci daayira bi aju ci moom muy suñ bunt Serigne Touba am na ñaar ndigal yooyu yëpp. Ci loolu nag ñi ngi soññi bépp daayira boo xamante ne yaa ngi aju ci Cheikh Mouhamadou Moustapha mii moom Serigne Abdou Fatah, rawatina waa daayira Touba Mbakke, Xidmatul Islam bu Touba Mbakke ci njiital Baye Cheikh Lo, waa daayiratu Xidmatul Islam bu Bayla ci njiital Baye Cheikh Dieng, waa daayiratu Xidmatul Islam bu Tindodi ci njiital Serigne Abdou Fatah Ndiaye. Di woo égal di woo itam waa daayiratu Xidmatul Islam bu Nayde ci ndigalul Baye Massamba Diop. Ñi ngi woo itam waa daayiratu Xidmatul Islam bu Taïf, Serigne Modou Bousso Seck. Di woo waa daayiratu Xidmatul Islam bu Kellal Dieng ci njiital Baye Sadda Dieng. Di woo waa daayiratu Xidmatul Islam bu Bambey ci njiital Serigne Moustapha Faye. Waaye di woo waa tund woowu yëpp, lépp tund woo xamante ne yaa nga aju ci Bambey ca jege ko, ñi ngi lay woo ci bis bi ci njiital Serigne Moustapha Faye. Di woo itam waa daayira Xidmatul Islam bu Ndakaaru ci njiital Baye Cheikh Mbeng, ak fépp foo xamante ne yaa ngi ci daayira aju ci, ñi ngi lay woo ci bis bu màgg boobu muy 20 fan tombeeg dimanche fii ci Touba Taïf ci kër sëñ Abdou Fatah Mbacké ci njiitul Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Abdou Fatah.
Di wax nag ci turu soxna Maskuratu Mbàkke sunu jàmbaar ji, li nga xamante ne bii mooy bis bi ñu dëgmal, ndax ku gis suñu jataay bi rek sa xel war a dal, xam ne bis bu rëy lañ dëgmal ci ndigalul kan Cheikh Moustapha, ci ndigalul kan soxna Maskuratu Mbàkke mi nga xamante ne bii mooy jigéen ju man góor, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Suñu woote bi nag ñuy woote bépp jigéen, ku ne xam na ne jigéen mës a des ginnaaw ci lislaam, jigéen moo njëkk a joxe bakkanam ci lislaam. Kon nag ñi ngi woo fu jigéen nekk te aju ci daayira Xidmatul Islam, muy Touba, muy Taïf, muy Nayda, muy Tindodi, muy Kellal, muy Bambey ak Ndakaaru, fépp fu jigéen nekk ñi ngi leen di ñaan ci bis bii na ñëw takku te laxasaayu te xam ne kat liggéey rek a ñu war. Liggéey nag ci ginnaaw kan ku ko mat, jàmbaar ju ko mat ci yar ba ak yigo ak tedd ak muy Cheikh Moustapha, ci kan soxna Maskuratu Mbàkke mi nga xam ne du sonn du tàyyi mukk. Ñi ngi leen di ñaan di leen soñ ci bis boobu bu egsee buñ ci des ginnaaw mukk. Ñi ngi woote waal tamit ci bis bi nga xamante ne bii mooy bisu ziyaar bu mag bi, Biñ daan baaxoo di siyaar at mu ñu nekk, buñ ne suba la màggalu Daaru Xuddoos bi. Kon tamit ñi ngi soññe bu baax a baax a baax li nga xamante ne bii moo ñuy dajale at mu ne, bis bu set mooy bis bi ñuy xaar, muy bis bi nga xam ne ci la ñuy war a dajeek suñu jàmbaar ju baax ji, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak te wér. Kon nag fépp fu jigéen nekk rek, ñi ngi lay ñaan bis boobu bul des ginnaaw. Na jigéen bu kenn des ginnaaw, nañ teel a ñëw, teel a takku te ne ci liggéey bi, ndax loolu rek moo ñu war.
Di feddali woote bi rek ci bis boobu nga xam ne mooy Ashruna Muharram, xam ne ci la ñu amee sunu bëgg. Sëriñ bi dafa waxoon ne Cheikh Moustapha al Karim, bis boobu su ngeen fexee ba ma yegg Touba te xat damut, lu ngeen nekkati, lu ngeen sumbati, ma yeggale ko. Kon bis bu toll noonu, benn bis wecciwu ko ci kaw suuf, ndax ci la sunu jekk am, ci la sunu defaru am. Ñu war mu doon bis bu ñu war a bàyyi xel saa su nekk, di ko fuglu, di ko waajal jamono bu nekk, ba bu yegsee ñu mën caa feeñal sunu yéene, mën caa feeñal sunuy jëf, waaye mën caa feeñal itam sunu cofeel ci jëmm joojee, Mawlaana Cheikhul Xadim. Bis boobee di dëgmal, ñu koy soññe, di ci woo mbokki taalibe yëpp yëpp, di soññ taalibe yëpp itam, di xamle ne Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, ba muy nos doxinu yoonu taalibe te tënk ko ci ab daayira, la doonoon mébét ba, doon objectif ba, mooy at tamassuku bi diinil qawim. Waaye nag dafa amoon aw yoon. La mu jiitaloon mooy ittihaadu, mooy fexe ba fu taalibe nekk, sa moroomam taalibe ma nga fa nekkal, sa mbokkum taalibe ma nga fa nekkal, nga am ci moom a xamee akuk ràññee akuk jàpp. Ndax booloo googu ngeen di booloo ci xol ak xel ak jëf mooy maye doole ji nga xam ne ci ngeen mën a jaarale liggéeyu xidma ba defe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Te itam ci la at taawunu mën a juddoo, mooy dimbalante. Loolu moo doonoon yittey sëriñ bi. Te ci ñaar yooyu rek ci lañ mën a sukkandikoo ba sunu jàpp ci diine ak njàngaleem sëriñ bi ak ndénkaaneem mën a dëggoo. Kon looloo taxoon ñetti point yooyu la woon: ittihaadun wa taawunun lit tamassuki. Looloo ko waraloon. Kon su ko defee, ñu ngi soññ mboolooy taalibe yépp fu ñu mën a ne.
Mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu a Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu a Cheikh Abdul Fattah ibnu Serigne Cheikh ibnu a Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikhul Khadim, di fas yéene bëgg a jotlante ak yéen ay kàddu, kàdduy soññee ak kàdduy soloy bis bi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Ki sabab bis bi te sonn ci ba mu am, ku jara njukkal la, muy Cheikh Moustapha al Karim. Moom rek mën nañoo wax ne moo wuutu sëñ Touba, waaye ku du moom, ku du Cheikh Moustapha rek, moom Cheikh Moustapha nga wuutu, waaye Cheikh Moustapha moom moo fi wuutu sëñ Touba. Te wuutu gi it moo di la ko sëriñ bu mag bi dénkoon ci ne ko boo amee 40 at dootoo am kilifa. Loola ba mu amee ba teg ay fan, na mbir ya doxee ba mu demee nii mu demee, ku nekk yàgg na koo dégg te xam ko. Mat gi mu mat nag ba tax mu defal sëriñ bi ak bëggam ci fexe ba jëlee ko Njaareem indi ko Touba, loolu nit ku mata di manu ko, loolu nit ku Yàlla dimbiliwul manu ko. Lu jafe-jafe la, ndax Sëriñ Tuubaa, xam ngeen ni am na Njaareem 15 at yoo xam ne ñaari yoon la ko mos a génn, te ñaari yoon yim ko génn it, tubaab bi da cee teg bakkanam. Ña ko génnee mu ñëw Xuru Mbàkke, dañ ne ko bu takkusaanee mu dellu si. Kon loolu duy caaxaan. Bu Seex Mustafaa fexee ba indi ko Tuubaa te xat damul, lu ñu am gannaaw Yàlla mooma. Loola it Seex Mustafaa yemu ca. Ba mu xamee li xew, dafa teel a def titre foncier Touba, ñu moom suñu bopp. Loolu it lu waaye mën a def ci biir dëkk bi it ak wàlla ma nga ca moom. Kon ànd ak moom dal na xel. Loola it Seex Mustafaa yemu ca, mu rëddal Seexul Xadim jumaa ji nga xam ni wóor na ni booba murid yi ay saaku lañ daa sol, amuñ mbubb. Mu def ko ci anam boo xam ne boo ko bëgg na def lakkum ngeer képp doo ko man, waxuma la ak di ko sàkket. Moom mu ni da koy tabax. Kon kooku mat a delloo njukkal la. Yemu ca nag, mu faggul ñu ca loo xam ni dafa wax ni bis bi bu jotee, ruu yi laa soxla Touba, soxlawuma jëmm yi, soxlawuma dara lu dul ruu yi ñëw fanaan si Touba, ndax juboo naag sama borom ci képp ku fi fanaan, suñ borom jéggal la sa bàkkaar yu jëkk ak yu mujj. Doomu aadama nag, damaa jàpp ni amul ci kaw suuf Lu ëpp ak mucc. Loo mën a dégg, ku ne bëgg na am àjjana. Bay boo sax nay defkatu lu bon ba bëgg na am àjjana. Te Cheikh Moustapha gannaaw juboo na ak boroomam, loolu engagement wu boppam la boo xam ni fa ko Yàlla jaarale ba mu agsi ci moom, loolu moom mook suñ boroom a ko xam. Te gannaaw ku fi fanaan sa yaram araam na sawara, loolu dama ni tawféexu jullit ñëpp la, tawféexu du tawféexu murit yi rek. Kon loolu moom képp ku ko dégg na nga xam ni loolooy solos bis bi. Bis la boo xam ni kenn ku ne ak fu sa njaboot mën a ne, donte da nga koy wommat ba mu ñëw fanaan si Touba ngir nga mucc mu mucc sax da koy jar. La ca topp it nag mooy li Sëñ Muusaa waxoon ni luy tolloog ngëbub loxo ku ko fi bale képp, kon rawatina ku fi def xidma bu ëpp loolu, ku ko fi bale képp mucc nga, sa yaram araam na sawara. Kon nag bu bis baa ku fas yéenee ñëw sonn ci bis bi te Yàlla rek tax, xamal ni yow moom kenn gañewu la. Kon nag gannaaw yooyu yëpp nag moo ko amal, kon loolu nañu xam li ñu Cheikh Moustapha amal lan la. Bu ko defee dañ ci mën a jariñu. Te wolof day wax ni am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam koo ko gën. Gannaaw nag ñoo jàpp Cheikh Moustapha mii daal, nañ fas yéene bu ñu kenn man ci dara. Kuy yox yox yi di des gannaaw it defoo ko kenn. Bu ñuy giiroo lu baax nga toog ni man bokkuma ci it, du la tax a am. Te lu baax day jaay, kenn du ko maye. Yëfi Sëñ Tuubaa yii na leen wóor ni sonn rek a ci tax a jariñu. Te sonn bi yëpp sonn ci lu baax képp. Kon nag nañu waggaraat suñu bopp te boolewaat suñu pas-pas, boole suñu doole fépp fu daayira mën a nekk te aju ci kër gi, nga fas yéene bis ni tey ak bu màggal gi weesoo ak yeneen, ñu gën a jëmmalaat barab bi, gën a joxaat sëriñ bi xàqam, gën a bàyyiwaat xel li nga xam ne moo ñu boole ak moom.
Lii nga xam ne nag moo nu fa dajale muy woote bisu màggalu Daaru Xudduus, nee na nañ maase xam ne bis la bu ko ñor, bu ko yitteel, bu mu fonk lool, boo xam ne mën naa wax ne jaral na ko lu ne ngir am ci ngërëmal boroomam. Te xam ne ne bis bi du ceegi ne ñun ñoo am sun teeg bakkan bëgg ko di ko woote, waaye ndigal la lu bàyyi ko ci Serigne Touba aw ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo ko fa njëkk a nekkal. Te itam nee na kenn ku ne ku amuk seetlu xam nga ne Cheikh Mouhamadul Moustapha lu mu amoon, lu mu xamoon, lépp defoon na ko ngir bis bi jag. Waaye ne téewul lool ba mu jàllee itam, ki nga xam ne moo ko fa nekkal muy Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, lu mu mën lépp def na ko ci bis bi ba bis bi agsi fii. Ba moom si Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma wax na ne képp koo xam ne keñaan muur sa bëtub xol, xam nga ne Serigne Touba amul benn bis boo xam ne gën naa yey ci màggal ko ci bis bii di Xisriina Muharram. Kon nee nañ bàyyi xel ne bis bi mooy tolloo 19 fan ci weeru Muharram. Guddi ga nag mooy ñaar fukkeel ba. Moo dajeeg bis bi nga xam ne ci la Cheikhul Khadim dëkkaale woon ak boroomam te Cheikh Mouhamadou Moustapha indi ko ci dëkk bi. Te itam nañ xam ne nee na Serigne Touba moo ñaanoon suñu borom subhanahu wa taala ne ko na nga def bis bi gën ci sama bis, muy bis bi may dajeeg yow. Kon nag nañ xam ne bis boobu moo gën ci ñun. Te itam nee na Cheikh Mouhamadou Moustapha loolee ko Serigne Touba digaloon la tax mu mottale ko mooy yitte ak pëstéef. Kon nee na kenn ku ne ci ñun na jéem a roy ci loolu Cheikh Mouhamadou Moustapha, mooy yitte ak pëstéef. Te itam nii ko sang bi waxee léegi rek, moom Cheikh Mouhamadou Moustapha gis nañ ko, xam ne Serigne Touba mooy waajuram, xam nañ ne itam ku liggéey sëriñ bi ba mu am ngërëmam la, xam nañ ne jàng na alxuraan, jàng na xam-xam, mboolem lu nit ku baax di am Cheikh Mouhamadou Moustapha am na ko. Waaye teewul mu ne man Moustapha njuboo moo doy. Sëñ Cheikh, sëñ Amdou Moustapha mii fi nekk Cheikh Abdou Fatah nag nee na baat boobu moom na ko ñun ñëpp bàyyi xel. Nee na képp kuy tuddoo sëñ Modou Moustapha, yow xoolal ba xam njub googu nga xam ne sëñ Modou Moustapha nee na moo ko doy, yow foo ca toll. Kon ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel. Nee na woote bii di bisu màggal gi, li mu ñuy fàttali rek mooy li suñu borom subhanahu wa taala waxoon ne: yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa li rasuli isa daakum lima yuhyikum. Yéen ñi nga xam ne da ngeen gëm Yàlla, gëmum yonenteem, gëm li nga xam ne indi ko si yéen, saa yoo xamee dañ leen woo lu jëm ci sunu borom subhanahu wa taala, woo leen lu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ngeen ko, neen wuy ji woote boobee. Te neen li muy woote dara génn ci Yàlla, génn ci yonent bi, dara génn ci Sëriñ Tuubaa. Kon nag nee na woote bi moo ngi woo mbokki julli yëpp, bàyyiwul kenn, woote mbokki taalibe bi yëpp. Bis bi nag neen ni mu fas yéene ñu dundale ko mooy ni nga xam ne noonu la Sëriñ Tuubaa daan nekkee ci lépp lu baax. Ndax Sëriñ Tuubaa kenn sikk sàkkuwul ne gàmmu moo ko daan dundalal boppam. Ba noppi bindoon nañ koy dundalee, ba tax mu waxoon ne ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Ne màggal ko ci sunna nag, nee na moo tax moom mu ci soññee, bëgg ñun ñëpp bu ñëwee ñu tënku ci fas yéene jàng alquran ak jàng xasida. Njàng alquran mi ci bisu màggal gi Saa yu suñu Borom subhaanahu wa taala dogale ñu xëy ci bisub dimanche ba te 8 heures, nee na fas bëgg na mboolem taalibe bi yëpp ñu góorgóorlu lu ci waay mën ci jàng alxuraan, ñu yendoo ko ba ngoon jot, waaye itam ñu fanaanoo ko, àggale ko guddi gi, mu jàng alxuraan ak xasida. Nga xam ne day wàllum jàng ma ci alxuraan ji day dox, waaye njàngum xasida ma ci durus ba ak istixfaar bu guddi jotee ñëkk mën a yëkkati, ñu di ko yëkkati. Loolu itam ñi fi jiitu wax nañ ko, bis ba ko jiitu muy gaawu am na siyaar boo xam ne dees na ko def fii ci kanamam. Siyaar boobee itam ñun taalibe yi ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel te xam ne ab taalibe amul lenn lu gën a rëy ci moom bis ba muy dajee ko sëriñam ngir yeeswaat ci moom, jaayantewaat ci moom. Ndax dafa mel ne ke doom joo xam ne gis na waajur wu jigéen dem di nàmpi, kenn ku ne ku nàmpi si nag yaay regg, waaye ku nàmpi siwul tamit la la ciy fekk yaa ko xam. Kon nag ñoo ngi ci soññ bokk taalibe bi yëpp ñu góorgóorlu ci bu baax a baax. Moo ngi soññ itam mboolem daayira boo xam ne aju nga ci Xidmatul Islam, ndax daayira bii nga xam ne Xidmatul Islam la, Cheikh Abdoul Fatah Mbacké moo ko fi bàyyi woon, waaye moo ngi ci soññ mbokk taalibe bi yëpp, ñu ñëpp ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax, gën cee tënku, gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax liggéey bi, te xam ne lépp lu ci waay def boppam, ndax Serigne Touba daa waxoon ne kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam. Nee na daal fu fi taalibe bi nekk na nga xam ne moo woote bis bi te bëgg na ñëpp teew ko fii ci këram gi ci Touba Taïf, fii nga xam ne fii la Cheikh Abdoul Fatah Mbacké nekkoon di liggéeyal boromam. Ñun ñëpp ñu ànd ci nekk ci liggéey boobu di yeesalaat suñu ñaan bu baax baax suñu Borom subhanahu wa taala dolli yërmande ak njéggal ak ngërëm suñu sang bu tedd boobu Cheikh Abdoul Fatah. Waaye njaboot gi nga xam ne moom la fi bàyyi itam, lépp loo xam ne bëggoon na ko ci ñoom, yàlla na suñu Borom subhanahu wa taala mottale ko. Suñu sang bu baax bu tedd bi itam, yàlla nañ ko suñu Borom dëbbal kàttan, defalal ñu ko tawfiix ju yaatu joo xam ne dina am ci liggéey bi Serigne Touba bi lu kawe njort loo xam ne la ko weesoon ba fii ñu toll kenn mësu ko ci am. Ndax loolu kat tëwul suñu Borom mi nga xam ne mooy joxe ay cër, yàlla na ko jox ab cër boo xamante ni kenn ku ne ca gaa yu baaxee da nga ko ñee ci cër boobee. Ñoo ngi jéglu bu baax baax ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Kon programme bi noonu lay demee. Bu ñu ne suba la màggal, incha Allah, fii ci kër Cheikh Abdoul Fatah dañuy def siyaare bu mag boo xam te ni mboolem taalibe dana siyaare Cheikh Abdoul Fatah, Cheikh Mahamadul Moustapha, ñaanal ko Yàlla gudd fan, ñaanal ko wér. Mboolem foofu taalibe war a bàyyi ko di ñëw, sëriñ bi nee na na ngeen teey te def ndànk, tey ñaan borom oto yi ñu def ndànk te ñëw ci yar, ñëw ci teggin, ñëw ci ak dal, mu ñaanal ñëpp, ñëpp delluwaat. Te ku fi ñëw, saa boo delluwaatee fa nga dëkkoon, fa nga jógee, yàlla nga fa fekk aajo ju faju. Nawet bii nga xam ne moom la ñu tàmbali, yàlla na barkeel, yàlla na lépp nekk tuyaaba, yàlla na lépp nekk xewal, yàlla na mucc. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi siyaare ñëpp, jërë ngeen jëf.